Ñëpp fii lay tàmbali génn ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi naan man drogue baa ngi feeñ ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man fi toll ni tembe kay duwaan danoo mel ni ñu jàmbu rek. Ubbil yéene kaay bi, ña ngay ngoy di ngoy ko ngoyaat drogue. May laaj réew askanu sunu gaal moo fu drogue gi nekkoon, jar naa laaj. Ubbil yéene kaay bi, xoolal ma lii, 2 fan waaw kese rek dong ñu jàpp bërki démb 30 kilogrammes de cocaïne di aw drogue ni ko samedi ba kër ayib lañu ko ngoy. Yëgle kaay gi naan man duwaan jàppati nan 33 kilogrammes de cocaïne, démb lan ko ngoy ca Gànjaay. Eh waay ndaw Samba, te mooy quotidien seere naa ma 2 fan ñu jàpp douane bi nga ci jëmi boppam ngoy lu tollook 63 kilogrammes de cocaïne ne ci réew mi yëpp ñu war koo waxtaane bari na. L'évidence yëgle kaay naan maan immigration irrégulière gi nag luñ ciy wax. Ubbil yéene kaay bi, ab embarcation boo xamante ne intercepté nañ ko, 219 migrants ñoo fa nekkoon, 25 yëpp ay mineur lañ, moo taxit ngoy nañu leen, jàpp nañ leen de. Yëgle kaay gi naan maan moo ñi buñ leen ngoytoon ba nu soobu ci géej gi gën a dem fu nu jëm. Vox Populi yëgle kaay naan maan ndax bëgg nga xam fi nga xamante ni foofu la Bah Diakhaté ak Imam Ndaw mujjee ci li nga xamante ne mooy kàddu yi ñu doon yëkkati jagleel Ousmane Sonko. Yëgle kaay gi naan man kaso yi seen kër de, 3 mois de prison ferme lañ leen ngoy. Ubbil yéene kaay Vox naan ma ñoom ñaar ku ci nekk di nga fay amaan boo xamante ni 100 000 francs CFA lay tollool. Moo ñi lu ñu leen toppee, yëgle kaay gi naan man yëkkati ay kàddu yoo xamante ni wérul, fausse nouvelle. Ubbil yéene kaay bi, ak illégitime offense à une personne exerçant tout ou partie des prérogatives du chef de l'État. Omar Sow mu APR naan Pastef gi xam nga nan la ñuy gouverner, même manière bi nga xamante ni moom lañ doon lànk ka bañ de régime bi fi jógee doon ko def. Ubbil yéene kaay bi, ñoom noonu la ñuy gouverner, mooy nañu laa wax, jàpp nañ, tëj nañ Doro Gueye. Ubbil yéene kaay bi, moom itam yóbbu nañ ko ca prison mba. Ay way man de réew mi lu leen daal jar naa laaj. 250 millions de francs CFA la ñu sàcc ci projet bi nga xamante ni moo di projet FONGIP bi nga xamante ni waa Crédit Mutuel du Sénégal ci jëmi boppam ñoo ko doon financé. Ubbil yéene kaay bi, mbir ma na mu demee la lay xamal. Libération ne ginnaaw audit interne ba nga xamante ni moom la ñu amal, am na ñoo xamante ni ngoy nañu leen ba pare dàq leen. Ubbil yéene kaay bi, ñetti cadre yoo xamante ni Crédit Mutuel du Sénégal la ñu nekk, ñoom ci seen jëmi bopp dañ doon yokk ay tur ci li nga xamante ni moo di liste bénéficiaires yi. Ay waay lu waay moomu na ko baax mani bëggub cër tax ngay yóotu cërum ni du tee ci jëmi boppam ni muut ak cëram. Yëgle kaay gi naan man moom kay mi ngoog ñu jaar fa bés bi la jour. Yëgle kaay mu dikkaat ak ñun ci coowul ki nga xamante ni moo di Bah Diakhaté ak imaam li lee ma nga naa ma ñii daal ca Rëbës la ñu fa séene tabaski, ndax 3 mois ferme lañ leen téye. Doro Gueye nag, yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam ma nga ca sous mandat de dépôt. Am na keneen ku nu yóbbu garde à vue. Yëgle kaay gi naan man kii Alsane bu Sonko lay wuyoo, moom ci jëmi boppam daa insulté, saaga e waay procureur ba ak juge ba tax mu dem garde à vue. Réew mi amul baale. Yëgle kaay gi naan man te Touba duñu fa maye dara, lépp lu jëm ci wàllum loo xamante ni dees ko fay tere duñu ko fa nangu. Ubbil yéene kaay bi, xoolal ma, seetal ma ca li nga xamante ni moo di baaxee tuuti kon ñu tuwaari fa suurati ki nga xamante ni borom ñaari tur la, ñii da noon ko jéem a suul. Yëgle kaay gi naan man ñu gis ko daal di refoulé la nga xamante ni moo di néew ba lànk kandaar lanu def. Ay waay ñii lanu def ca njaaree ma yéeme te doy waar. Waa jàpp entraîneur la, oh ab délégué médical la, moom ci jëmi boppam ci kanamu njabootam lanu ko faate di ko dóor ba mu faatu. Ay waay li métti na. Le mandat yëgle kaay naan man ndax xam nga groupe Avenir Communication ci jëmi boppam bloqué nañ compte. Ubbil yéene kaay bi, fi toll ni tembe kay ma jàmbal ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi naan man mooy nouvelle cible des autorités. Les Échos yëgle kaay naan man compte groupe ma jàmbal jaañ ba bloqué nañu ko. Coow la la ko waral une taxation d'office pour impôt ca 2020 ak 2021, auteur boo xamante ne toll na ci 91 millions. Mbir mu ni mel nag, yëgle kaay gi naan man tax na boîte baak personnel ba ñëpp yëg ko laa wax. Mbir ma tar ca ñoom. Patron yi presse yi nee ñu dañuy def réunion d'urgence. Sud Quotidien yëgle kaay naan man xeex gi nga xamante ni moom la ñuy xeex lépp lu jëm ci wàllum trafic de bois gi lee Sénégal ba nëgë ni laa la wax day traîner. Ana kañ la ñuy dem ba initiative yi nga xamante ni moom lañ ciy jël mën a taxawal phénomène bi lee? Enquête yëgle kaay naan man couple bi lee, ànd bi lee di àndub Sonko ak Jomaay, 2 weer a ngi nii ñoom ñaar ñu ànd ci liggéey bi la. Yëgle kaay gi naan man 2 mois sans grâce. Léeg-léeg seeni avis wuute. Sénégalais yi taxaw di xaar li nga xamante ni moom lañ leen digoon ci campagne ya. Yóbbi yéene kaay bi, lañ leen digoon ñoo ngi koy xaar de. Lu ci am ba des daal bokk na ca wàññi dund gu seer gi ci réewum askanu sunu gaal, aj màkk gi nga deene duñu ci wax, jafe-jafe yi ujaa ji nekke. Ubbil yéene kaay bi, laataa nuy dem duñu ci wax. Le Témoin quotidien yëgle kaay naan maan aj 2024 au lieu de Jamra, ujaa ji ci jëmi boppam ña ngay lapider Air Sénégal. Fatou Thiam daan ni lii nag moom tâtonnement inacceptable dëgg la, te nag dara waralu ko lu dul ñàkk impôt, ñàkk compétence gi nga xamante ni moom la Jomaay ak Sonko nekke. Ayow suñu match yi niñ ko nar a seetaane moom dina xaw a yéeme te doy waar, ndax suñu yaakaar ji ñaancoo bi. Ubbil yéene kaay bi, moom du football. Match bi ñu am ak RDC ak Mauritanie yépp laa la wax. Yëgle kaay gi naan man Sadio Mané dañ koo forfait, enquête ko xamle. Stade yëgle kaay naan man chantier match avec les Lions, Sadio Mané wérul wér gu mën a football. Ubbil yéene kaay bi, tax nu forfait ko ci RDC Congo ak Mauritanie gii nu jëm. Lamine Camara moom ñu ngi koy xaar niki ngoon. Lamzo am nañ yaakaar ci yow nag. Moussa Niakhaté défenseur bu gaynde yi naan waa dëgg la, Sadio Mané ci jëmi boppam kenn mënu koo remplacer, waaye ci dëgg-dëgg gaay yi dinañ wane seen bopp. Mbappé dem ca club de rêve am Real Madrid, am ngeen gan.
Ndaw équipe bu gën a diis, bu gën a saf, bëri doole. Ubbil yéene kaay ba, mbër ma bëri doole di Eumeu Sène, moom ci jëmi boppam nee na Franc maa nga ca jàggaruur ga, jóge naa ci weq jiital ga. Moom Eumeu Sène, xam nga kan la waxal ni pare na ngir laaleeg moom mooy guy gi. Ay waay ndaw Samba sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngeen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi, ci topp gi ak teewlu gi nga xamante ni yéen a ngi ko am saa su nekk rek di ñu topp ci Thiès Info. Comme ni ma koy faral di waxee rek, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy topp la, waaye itam di ñu teewlu. Kon nag bëgg nañ leen bu baax a baax, kontaan nañ leen, may bég ci bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, di ñu nag teewlu. Waaw, mi ngoog ndeysaan, revue de presse gaa ngi noonu. Ginnaaw bi nu ko yëkkatee ba noppi nag, daal di ànd ci ak yéen tuuti rek waxtaanee Sadio Mané. Gis ngeen ko moom nag, jafe-jafe wér gi yaram rek la am, tax rek narul football sunu diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di match yi nu am mu nekk sunu kanam di RDC ak Mauritanie. Donc Sénégal mu nekk éliminatoire mondial 2026. Donc nag ay waay ndaw Samba, suñu ñaancoo bi ca dëgg-dëgg ñu ngi ko doon xaar nag mu dugg yëngu-yëngal, waaye nag ñi ci des itam, bon, peut-être war nañ mën a amul sax, peut-être war nañ mën a boot équipe bi, wane seen bopp, fulla ak fayda ak jom ji nga xamante ni moom la Sadio Mané di wone rek ngir am ndam. Waaw, Sadio Mané daal à genoux, ndeysaan, metti na lool, doy na waar. Donc ñu bari nag ñu ngi ko doon xaar, te itam ñaare sax ñu bari ñu ngi dem stade, Sadio Mané mooy tax. Donc kon lu am solo la, waaye nag li wane ne rek équipe la, équipe la. Donc ku wax équipe doo wax kenn nit, doo wax ñaari nit, waaye équipe bi yëpp ngay wax. Sadio Mané bu footballul aussi, équipe baa ngi fi, dañuy football. Donc am nañu ay yaakaar yoo xamante ni ñoom it war nañu mën a def ci terrain bi loo xamante ne rek Sadio Mané mu ngi ko fay def. Donc buñ ci paree nag, ñu wax ci série bi nga xamante ne rek mooy série wu cocaïne bi ñu naan la série continue nag. Lépp lu jëm ci wàllum cocaïne daal ak dorog, fi mu toll ni tembe mi ngi gën di jombaa jonge ci réew mi. Jàppaat nañ ca fa nga xamante ni moo di ca Kaolack li nga xamante ni moom moo di cocaïne, ginnaaw ca Kër Ayib 30 kilogrammes ya nga xamante ni moom lañ fa ngoy niki samedi. Donc jàppaat nañ 33 kilogrammes ca Gandiaye démb. Donc mu nekk loo xamante ni nag, ah, mbir maa ngi bëgg a bari de. Waaw, ma ne cocaïne baa ngi bëgg a bari. Pon mi xaw waaw moom dañ koy fóonam, dañ koy mukk, dañ koy tuxam, luñ koy def nag. Cocaïne de bëgg naa xam luñ koy def. En tout cas man defuma, waaye damay laaj quoi, damay laaj. Ah, doy na waar, doy na waar daal, doy na waar. Dégg ngeen ñu ni Bah Diakhaté ak Imam Ndaw tëj nañ leen lu tolloog 3 mois de prison ferme. Ay njaboot lanu, ay boroomi kër lanu, donte prison la ñuy tabaski itam. Ñu ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm nag. Ah, loolu nag wàññiwul dara, ñaanal sa moroomum jullit jàmm nag moom xanaa dara nekku ci nag. Ah, kontaan nañ ci yéen ñëpp, waaye yéen nag lii nag duñ ci wax nag. Ah, lii nag duñ ci wax. Entraîneur bi ñu dóor ba mu faatu ca Njaaréem, duñu ci wax ci kanamu njabootam. Waa lii duñu ci wax. Ah ay yow nag, lii nag metti na. Kii nag moom soxnaam moo ko yóbbu ca prison ba. Xam nga lan moo tax mu yóbbu ko fa? Daa lekk xaalisu loyer ba. Waaw, ñu tëj ko nag prison pour 6 mois. Maa la wax loolu. Donc rek régler leen rek. Sa soxna wóolu la ba jox la xaalisu loyer, nga dem lekk ko. Ndax lan? Sama soxna la. Loolu am na jigéen ñoo xamante duñ baale nag, loolu mënta ne. Ah, ay ca mi ngi noonu. Ñu bëggee képp ku ñuy teewlu di ñu bàyyi xel nag, mënul ñàkk nag ñu daal di lim ñi nga xamante ne ñoom ñoo commenté ñëpp, comme niñ koy faral di defee. Ñoo ko diggee nag, te Wolof Njaay sax a ko wax nag ni faal dige bor la. Waaw, segam nag dige ak bor la. Donc kon dañuy daal di lim ñi nga xamante ne ñoo commenté seen tur yi, dem tàggu leen ba suba ak jàmm. Binta Saara ngi nii, sama xarit Ousmane Samb, maa ngi bëggee Samba Balde, di bëggee bu baax a baax Soda Mbodj, di bëggee Mor Seck, di bëggee Lahat Diop Pulo, maa ngi koy bëggee bu baax a baax Ndiaye Maam Cheikh itam, maa ngi koy bëggee Cheikh Wade, maa ngi bëggee Amadou Sow Diaw, di bëggee Talla Mbeng, Talla Mbeng sama xarit la, Papa Diop, Saliou Silla itam, Michel Tine maa ngi koy nii bu baax a baax, ma bëggee Guèye, di bëggee Abdou Kane, di bëggee bu baax a baax Dame Kunta Tafa Boy, maa ngi bëggee Cheikh Omar Diop, ñoom Keba Dia, ñoom Maodo Kane, ñoom Touré, ndeysaan borom ayre lew, maa ngi koy nuyu bu baax a baax Mamadou Lamine Seck, Serigne Abdou Salam Sarr, maa ngi koy bëggee bu baax a baax Maguette Cissé, madame Touré borom bës bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax Mody Sey borom italiano, chef Sey, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la kontaane, togg rek lay def sama waaj. Maa ngi bëggee ñëpp, di jox ñëpp seen wàcc, waaye ñiy commenté ñëpp nag, fépp waaye nekk ca Pirum Ndëri, ca Kaolack, Matam, Sédhiou ba ci Kicoor.
Di ñu teewlu fekk nañ la fa ni la jàpp loxo kontaane la. Mbokk yi, kon ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.